Région bu Ziguinchor dalal na ay jumtukaay yi nga xamante ni nag bokk na ci plan Orsec mi nga xamante ni président de la République moo ko déclenché. Ci yooyu la jumtukaay nag, mënees nañ ci lim yi nga xamante ni nag dañ koy jëfandikoo ci tabax mi wala sax ci dëkkuwaay ya. Yile matériel nag jot nañ ko jébbal autorités yi nga xamante ni ñooy préfet yi ak maire yi ngir ñu mën ko séddalee ci askan wi. Gouverneur bu Ziguinchor moom nag jot na fësal yéene bi nga xamante ni état du Sénégal am na ko ngir gunge askan yi nga xamante ni nag loru nan bu baax a baax ci mbënd mi.
Premier lot bi mooy matériel tabax la, maanaam ciment, zinc ak ay poutrelle ak li dem ci tabax, ñu war ko jox sinistré yi nga xamante ne ñoo nekk ci région bi. Am na beneen matériel lu mel ni matériel d'hygiène ba nga xamante dañ koy jox service d'hygiène pour mu mën a pomper dëkk bi, def de sorte que ndox mu bari bi du bàyyi fi ay feebar ya nga xamante ni day lor askan bi. Am na yeneen matériel également yi nga xamante ne jot nañ ko, ndax ku wax ne tabax daanu na, da ngay ñàkk lal wala ñàkk matelas, matelas bi dafay yàqu. Ñu président de la République nangu ñu jënd ay matelas pour jox ko sinistré yi nga xamante ni seen matelas yooyu, seen matériel boobu yàqu woon na.
Ginnaaw waa service d'hygiène, sapeur pompier itam, ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo doon saafara point critique yi ñu nemmeeku fii ci Ziguinchor, ñoom itam jébbal nañ leen ay jumtukaay yu baree bare.
Point critique yëpp yi nga xamante ne nekkoon amoon nañ ko, sapeur pompier traité nañ ko, mais en rapport bien sûr avec les collectivités territoriales et notamment la commune de Ziguinchor. Le maire de Ziguinchor, dès le départ la woote wàllu ci état pour que ñu appuyer ko, état bi appuyer ko ci loolu, moom mu doxal ko ba ak sapeur pompier. Ba léegi gis ngeen ne point critique yëpp traité nañ ko ba féete na boor. Li ci des mooy ñu accompagner sinistré yi nga xamante ne yàqule nañu, seen bâtiment daanu na, ñu accompagner leen pour ñu tabaxaat bâtiment yooyu. Moo tax mat ñu def accent bi ci matériel de reconstruction.
Ci bile programme plan Orsec, région bu Ziguinchor kese am na lu toll ci 1959 sinistrés. Ñooñu leen nag ñooy bénéficié wu bile dimbal bi nga xamante nag état du Sénégal moo leen ko jagleel. Ci koppar nag mënees nañ koy xayma li toll ci 347 millions ci sunu koppar.